Xañ yow.
Kon ni ñuy déggee coow li au niveau ci biti réew, ku mel ni Juan Branco ni mu koy internationaliser combat bi, kon loolu lim ñu mën a gën a yàqal moo ëpp lim ñu mën a defaral ñun réew bu Sénégal.
Waaw, lim ñu mën a yàqal loolu, Macky Sall sax jàpp naa ne yàq googu moom itteelu ko, mais yàq gi mu koy yàqal fii nga xam ne mooy nit ñi duñ la wateel, loolu lay gën a xool. Te li wóor te wér mooy sëñ Aïdara, Sénégal bàyyi nañ Macky Sall.
Dañ ko bàyyi.
Loolu mooy dëgg moom.
Foo ko teg?
Man bëgguma wax loo xam ne xaw ma ko ba wéeruma ko fu dëgër. Gis nga, bàyyi nañ waa kër Macky Sall 2 weer ñiwut ay parrainage. Gis nga fenn fu ñu teg taabal ci mbedd, maanaam nit ñi di fi romb, ñu ne ñëw leen ngeen parrainé Macky Sall? Gis nga ko?
Gisaguma ko de man.
Mas nga ko gis? Gis nga kenn ko osé maanaam toog ci garage teg say taabal daan ne ñëw leen parrainel Macky Sall? Boo koy def ñu lay dóor.
Man de gisuma ko.
Man gisuma ko, keneen gisu ko. Le fait que yow loolu dem nga ba mënatoo ko, sa mbedd mi yaa moom mbedd mi, nee nañ mbedd mbeddum buur la, te Pastef wala keneen mën a jël taabulam toog takki rajoom toog fi mu toog ne ñëw leen parrainé ma, askan wi du dox di ñëw. Maanaam loolu mooy légitimité.
Loolu ban message lañ ci mën a génne?
Message bi ñu ci mën a génne mooy askan wi bàyyi nañ la lépp. Xam nga damay wax ne rek Macky Sall moom na ñaan bu fekkee dugg ci urne wate ay lacrymogène mën na ko koo may, dina gagné élection yi. Waaw, waaye lépp lu ay lacrymogène mayewul, Macky mënatu cee jot.
Loolu de gisaguñ ko.
Man man maa la wax ne la bu fekkee daal mën ngaa jël nit ñi gaase leen lacrymogène ñu daw dugg ci biir urne bi, nga yor say lacrymogène ñu gaaw tànn saw carte dugal wateel la, ah mooy wat par force la xaw ma lañ koy defee.
Élection ay
Su fekkee loolu lu mën a nekk la, mën naa yaakaar ñoom ñu defee ngóor gi. Mais su fekkente ne maanaam lacrymogène mënta tax nit ñi wateel la, Macky ñàkk na, parce que Macky moom amatul nit ñi, mais ay lacrymogène rek la yor léegi. Lu lacrymogène mayewut, Macky Sall mëntu ko am ci dëkk bii. Te loolu muy dëgg. Man keroog bi ñu ne dañoo jox Diomaye Faye mu nekk candidat, mu nekk candidat Pastef boo xam ne moom lañ war a parrainel, dama ci xawoon am tuuti kii daal, ndax Diomaye maanaam xaw est-ce que siiw na, est-ce que nit ñi duñ naan ay xamuma ko.
Lan mooy ay
Ah man daal bu dul Sonko nangam, ma ne tekk di déglu nit ñi. Yàlla xam na ne 5 heures du matin bi ma jullee fajar ba noppi, avant may tëdd rek, sama téléphone dafa sonné, jëluma. Ma ne waaw, fajar gi mu sonewaat, ma jël, mu nekk benn imam bu nekk fii ci Mermoz. Waaw, mu ne waaw, ñun da waa jàkka jaa ngi nii toog di la xaar, dañoo bëgg nga wutal ñu ku ñu ñëw pare nañu léegi ñu pare ne te booy ñëw it ma coupé. Ma ne ko baax na, dinañ ko toppatoo ba soobee Yàlla. Boobu man yàkkamte naa mu coupé ba ma tëdd rek. Ma tëdd tuuti, mu sonewaat, ma jël ko, mu ne ma booy ñëw gars yi nee nañ nga indaale leen ay bracelet, dimbali ñu ci rek.
Même numéro.
Waaw, non, kooku xam naa ko, imam la. Mu ne dimbali ñu ci ay bracelet, booy ñëw nag nga indaaleel ay bracelet, nga may ñu bracelet. Dama ko fàtte woon sax, di soob Yàlla dinaa leen yónnee bracelet yi fii ci jumaa ju nekk Mermoz. Loolu rek bi mu amee rek, ma ne lii de wane na ne kon nit ñi nangu nañ, ndax jumaa moom dafa am spécialité nit ñu fay nekk. Donc le fait que ñoom itteel na leen ba xam naa dañoo julli fajar nii taxaw avant ñuy tasaaroo, ñu ne nu ñuy def ba pare ne donc kon baax na. Gis nga bi may yeewoo day mel ne Sénégal tey ay élection moo am. Voilà, loolu rek daf lay wan ne peuple Sénégal ci boppam, maanaam affaire Pastef moom nekkatul ay Pastef ak ay li peuple Sénégal li Cheikh Tahirou naan peuple la Sénégal laay wax léegi, mais peuple Sénégal ci boppam maanaam ñoo jàkkaarloo ak Macky Sall.
Peuple bi ci boppam.
Peuple bi ci boppam da doon xeex ak Pastef, mujj jote ak peuple bi. Peuple bi ci boppam ñoo jëlal seen xeex en main, téye ko, jàkkaarloog état. État nag mën na ku ne, waaye mënta xeex ak peuple am, parce que peuple bi mooy mi ngi mel ne nga bëgg a xeex ak sa noyyi yow. Wala wolof daf ne ko sam xel di dàq foo làqatu të la. Waaye as état bu dem bay jateeg peuple am, jàkkaarloog peuple am, ñoom dinañ xam ne le 25 février ca ngoon Amadou Ba premier, waxuma la ay deuxième tour, waaye élection yi day le premier tour Pastef da koy gagné.
Te moo ne Cheikh Bara, jour bi nga xamante ne nii ñu bëree ngi doon xaar Ousmane Sonko ñu ne day àddu jëm ci candidature bi. Déjà ñu ñëw foofu balaa may gën a xóotal, gis nañu la réaction de l'État du Sénégal. 16 heures la ñu joxe rendez-vous par kan? Ousmane Sonko, leaderu Pastef. Teguñu ci ay diir, Ñu gis benn communiqué bu tukkee ci administration pénitentiaire di artu ne képp ku laale ci lii ñu jàpp ne Ousmane Sonko moo war a def déclaration, yoon dina rëq sa ndigg. Ñu toog ba 18 heures, finalement Ababacar Sadikh Top, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, génn def benn déclaration di xamle ne Ousmane Sonko, Diomaye Faye la daal di tànn ngir mu nekk candidat Pastef. Déjà bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw, mooy ñaari communication Ousmane Sonko def rek, état def. Loolu ban jàngat lañ ci mën a, lan lañ ci mën a retenir?
Waaw, ñoom ñoo doon publicité keroog sortie Ousmane Sonko bi, parce que man bi état bi réagir laay doog a xam ne Sonko dafa wax ne day wax ngoon.
Ah bon?
Waaw, ñoom dañ ko may publicité, askan wépp xool rek. Booy xool Siteu mi ngi bëri lambi Siteu, lamb rek ngay wax sax, rawatina lambi Siteu ni muy mel Sénégal. Maanaam Sadikh Top man di dew di wax, maanaam nit ñi bàyyi fa làmb ji nekk ci li muy wax. Cela veut dire que mooy wax ci am na engouement. Engouement boobu nag Aïssata Tall Sall moo ko may
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Donte nag daf ko fekk mu yor public bopp, waaye gën naa may daal doole wa doole ji. Mooy bi mu waxee naan du ngeen fi waxee nangam nangam, ndax booy yi moom du ngeen ko fi defee la ñuy bañ. Booy Pastef yi fii ne nii, maanaam damaa ragal ne sax bu ñu leen bàyyi woon ne leen léegi parce que Sonko ngi noonu, wateel leen ko, du ngeen fi wateele Macky Sall, ba matul ñu wateel Macky. Ñoom doo ko def la ñuy bañ. Macky nag xamul loolu, toujours ñoom doo ko fi defee, doo ko fi defee lay nekk ak ñoom. Mais booy loo leen wax doo ko def, dañ koy def. Donc joxe nañ Jomaay. Jàpp naa ne semaine bii actualité bi gën a fort, nit ki ñu gën a tudd aw turam ci Sénégal mooy Bassirou Diomaye Faye. Waaw, Te ca samedi ba mooy comme samedi, vendredi comme tey, maanaam Diomaye bokkul woon ci nit ñu siiw ñi, kenn waxtaanee wu ko, kenn xamu ko.
Ko xamul woon.
Waaw, bu amee ñu ko xam rek mooy réel parti ñi nga xam ne ci biir parti Pastef la ñuy dox ak di dox ci politique. Mais maire yii di jaay seeni caaf ak Ñi ci garage ba toog ak xamuñu woon kuy Bassirou Diomaye.
Xamuñu woon sax.
Mais de une semaine matu ko, maanaam matagul une semaine, tey la def 5 jours. Jàpp naa ne président Macky Sall, opposition bi, basketteurs yi, mbëri lamb yi, tey benn Sénégalais bi gën a siiw, bi ñu gën a xam, gën koo tudd, gën a partagé photom, gën a partagé ay vidéo am mooy Bassirou Diomaye Faye.
Ci li nga Et c'est grâce à Aïssatou Tall Sall.
Non, grâce à Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko d'abord.
Voilà, mais daf ko gën a may doole ci maanaam xëccoo gi ngay xëccoo naan leen du ngeen ko fi waxee. Adduna dafa weesu loolu. Bu doon RTS la woon, mën ngaa taxaw buntu RTS ne doo fi defee déclaration, jeex na. Loolu mën nga ko def Ablaye Wade, mais loolu àdduna da ko weesu. Sa dex too ba nga ne le Canada fa la toog wax li muy wax, ñun ñëpp ñu dégg ndoo ko. Léegi loolu luñ ci man ñoom?
Kon nag jàngat la ci ñoom.
Luñ ci man ñoom? Dañoo xamul, dañoo maanaam xamuñu temps daal. Ñoom li ñuy def nii dafa xew yi. Dafa xew yi ay du ngeen waxe fii, du ngeen wax lu ko koo mën a teree wax ci àdduna bi.
Du ngeen marche.
Bu ñu neexee ñu jox ko Mollah Morgun mu wax ko, ñu déglu ko. Loo ci man?
Dara.
Buñ ko joxee Ousmane Tounkara, loo ci man?
Dara.
Léegi alors que nga taxaw naan du ngeen wax, ko wax lii, ko wax laa.
Xëy na dañ doon xaar benn jibi bu toog ci teleem def déclaration, ñu fekk ko fi yóbbu xëy na.
Mais loolu bu ko defoon tamit lan la? Man maa ngi nii nekkoon naa ci kaso. Xanaa kon buñ ñëwee ne ma sa jabar am na doom, ma ne tuddee leen ko diw. Ñi ñëw daal ne sëñ Baara ne na doomam ji tuddee na ko nangam, xanaa kon dañ leen a war a jàpp ñoom.
Te muy dëgg.
Ah, wala loolu du woon yoon?
Ci yoon, suñ ko tegee ci yoon, ci yoon la war a nekk.
Ah waaw, man pourtant yóbbante naa wax ne man nañ ma tuddal sama doom nangam, ñu tudd ko. Lu tax jàpp ñu leen?
Mais ci jàpp googu Bassirou Diomaye Faye nekk ciy loxo, ñu naan ndax pertinent na ñu jël candidat boo xamante ne nii yoon daf ko teg yoxo. Loolu loo ci àddu ak article yi nga xamante ni ñu ngi koy cité ci semaine bi yëpp, ay L57 ak article yu bëri, jàngat gi lan la, Cheikh Bara, ci wàllu woowu?
Waaw, ndax damay njëkk a ñëw ci choix wu Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que lu pertinent la, est-ce que du lu pertinent? Man jàpp naa ne lu cohérent la te lu pertinent la. Mooy nit ñi Ousmane Sonko lañ bëggoon a am comme candidat, wateel ko. Mënuñu ko woon wateel, mënuñu ko woon a parrainer laa bëgg a wax, parce que dafa am ay blocage yu am ci digganteem ak DGE. Mais bu dee parti bu organisé, Diomaye Faye moo bind programme Pastef, maanaam parti bi. Mooy nit ki ci njëkk a dugal loxoom.
Ay membre fondateur.
Xam nga keroog dama ko seeti ñuy waxtaan.
Bassirou.
Bassirou avant lii mooy dama ko seeti mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Tey nag nañ ma jégal, damaa xaw a tawat trop, sonn.
Déedéet, nangul nañ la.
Moo tax maa ngi Sëqat rek, damaa sonn.
Jéggal nañ la ko.
Léegi Basiiru, ma ne ko Basiiru, ba affaire bi yàgg nga fi de, koor ga ba léegi, mais mu ñël de. Ñu waxtaan, xam nga ma ko xaw a yeb nag, ma ko xaw a yeb dañuy ma ko mu ne ma sëñ Baara, ma ne ko waa, mu ne ma man bu ma saalitee du ma gor. Basiiru.
Moom moo wax loolu.
Mu ne ma man su ma duggee kaso ma saalit du ma gor, maanaam bu ñu ma rayoon ci projet bii, bu ma ci deewee, su ma deegi naqaree sax du mas gor, waxuma la kaso. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Pastef bi ñu ko taxawalee, maanaam nan la ñuy parti bi tudd, nan la ñuy def bureau bi nu muy tëddee, man loolu man lañ santoon, ma dem toog bind ko. Ma bind ko ñëw présenté ko gars yi, ñu nangu. Ñu jël ko jaay loolu Sénégalais yi. Nit ñi di ko wuy si, di ko wuy si, di ko wuy si, di ko wuy si ba mu toll fi mu toll. Ci biir ñu ko wuy si woon, bari ci ñoo xam ne jàpp nañ leen. Ci biir ñu ko wuy si woon, bari ci ñoo xam ne dee nañ. Dégg nga? Kon donc ñi ko wuy si, nga xam ne man maa leen woo ñu ñëw wuy si ko, dem kaso. Man ñeneen ñi man maa leen woo ñu wuy si ko, dee fekk leen ci. Ñenn ñi man maa leen woo ñu wuy si ko, ñi ñàkk ci seen liggéey. Léegi man mi woote woon, nan lañ ma ci mën a tëjee kaso, man may saalit?
Loolu de ngëm yàlla dëgg la.
Voilà. Mu ne ma biddaay ñu ngi toog, mu ne ma man Pastef amatul, maanaam lu lépp lu ma ci fekk luy lu neex mënta rëy ci man, lépp lu ma ci fekk muy lu naqari mënta rëy ci man. Dégg nga? Ñu waxtaan yeneen yoo xam ne ay secret la,